Dëgg dëgg defee nga ma.
Dañ xaar ngeer kon ba xam ñu taafuwaale ci barkeem.
Sama rakk jee ma jaral ma jóg, mais lu gën a wóor mooy pour gën a assurer sama xajuma ci gàcce, damaa ragal gàcce fi ma gis nii. Dinaa dëgg-dëgg teel a vendredi, nu mu tudd, le 5 novembre incha allah rabi, yàlla bu ñu ca dugg, yàlla bu usu tàng suñu xol.
Yàlla nañu ko yàlla defal.
Usu yàlla mu tàng suñu xol, usu te mu yàq suñu xew mi.
Ah, Usu de mënut a tàngal suñu xol ay surtout parce que usu lim ñu mënaloon népp def nañu ko ba pare.
Mu tàng suñu xol. Waaw, usu moom lu ñu deseel.
Def na dara. Soo fi ne nii déedéet, Usu moom fi mu ne nii lu mu ñu def defit la.
Usu deseel ñu waaw. Usu wax dëgg usu deseel lu nekk.
Fekk na bu defoon na ko ba pare.
Mais faal nag, faal ñu tam dëgg nañu der.
Waaw, leen dong daal la mën a def fi mu ne nii, xaw ñoo ëlëm.
Muy la muy
Patam ju yàgg ji ñu jekk ba fi mu toll daanaka dañuy wër luñ koy wax.
ah man dama jaaxle. Man naka dama démb li ñu toog fi naan man pataaral usu bi démb nekk def na benn flèche, mais flèche bi amul xorom.
Ah, fele boobu waxuñu loolu, ñun namuñu yooyu muy def.
Waaw, gis nga flèche ba ñooñu ñu namuñu yooyu, ñun yooyu waxuñu ko, ñun ñu mën tomb écarté
Ñun liñ namu mooy toog ngab micro daan ni naan ay sama
ak
man nit laa koo xam ni ak mbaax rek lay wër. Ñun yooyu la ñu namm, waaye fele sa yooyu moom ñun xamuñu ko ci moom.
noonu ñu namuñu.
Waaw,
Ba pare man damaa gis démb ba ma génnee fii, xam nga gars yi dañoo ñeme tàcc sante ci la am ko ma lokk ne ma Moussa mi génn na, mais xam naa génn di génn démb xuuxalaate la ba tey génnagul, ndax man dama xoolee génn gi, xool kanam nu kanam gi triste, Moussa mi tam dafa mel ne kanam dafa triste.
gën boobu ñun waxuñu sa génn boobu. Waaw, waxuñu génnam boobu. Daa sonn am réew ko yoonu sonn ku wax ba yenn ko surtout suñu bos bi ku wax ba jëkkati ko jox la ko.
Waaw, su réewam nii waaw daaw te mënoo ci dara.
Ah, boo ci mënee dara sax sonn ba
Mooy su fi mu ne nii sax usu yan nañu lépp, usu jeexal ay kattan balam ci ñun.
non
Xoolal ñee jàkkaarloog ñoom, ñamu yar ñamu nàmpal ñooñu jàkkaarloog ñoom.
usoo ñu dóor ba ay yaram jeex ak njabootam jógu jóg jàkkaarloo ak moom. Léegi nag yërutul benn yar
Usu daa jaxasoo.
moo tax dóor ko papa booy dóor sam noonu dóor ko ndànk.
Wóor na yàlla usu daa dóor a dóor, usu dóor nañu bañ sonn.
Dóor nañu ba ñu bëgg dee ba ni ñun ñuy ñàkk jom di fudd di daw di ko wuti rek. Léegi rek ci biir wuti googu ay yaram jeex mu ñuy xëpp suuf ñu callimeer jekki-jekki seen ak njabootam di riir di ñëw, mu ne voilà ñu mag yaa ngi ñëw nag. Lii nag ñooy tës.
Sax dégg naa xale ya goos yaa ngi annoncé conférence de presse ba.
Laa ilaaha illallah, ña ngay wax lu ne lu xalaat ña ngi koy wax ak la ñu war a wax tey ci guddi. Maa ngi dégg ñu annoncé ay live naan lu mu guddi guddi nañu live. Ma ne du ma leen seetaan, damay tëri.
Ba pare li ma si jaaxal mooy xale yi wax nañu ba seen baat dee, xale yi yuuxu nañu kee xale yi dama leen jëpp mu jëleen bëgg kay na xaw ma lan wax na ba baat ba dee mooy lu gudd ñamale ñamale ba ñamale wax nañu baat ba.
Live waaw la ca kanam naan lu mu guddi guddi dañu live. Ma ne damay tëddi tàngoor yi ma xam nga toog ba ci ëtt bi daal dama leen di seetaan, damay tëddi, damay sama uppukaay tëddi, sama uppukaay daal sama wantaay daal laay wut dem tëddi.
Non, Sénégal kenn mu stressé en paix.
Ñu ne live moom sama nekk ci.
Wala gone aussi ya xool ba ma dama si neex mooy kenn saagaatul parce que ñëpp ci moom jëm moo la ko jàngal bas daa kurkuram noonu lii
Ah, danoo dof, ah danoo dof. Bas daa kulkulam bas moom xam na ne ñu ngi koy saaga comme ñu ngi koy saaga, mais comme xam na ne jàngalu leen ko maanu na ci série saaga. Léegi ba sonn ci ñoom dem nañ ci keneen ko jàngal.
ba pare li ma jaaxal Mor Fall xam nga yaa ñu ko jàngal bëree daa ñibbi.
Waaw, loolu la wala gola naan yaa ñu ko jàngal bëree daan ñibbi. Waaw, yaa ñu ko jàngal saaga saaga taal live.
Xale ya usu taay dama ko yërëm, usu tay ma jàpp si ñun la fi dese di
Amul leneen. Réew mi daa am ñu ko daa am ñu ñu tane, ñun amuñu ñu tane de cooli ñun amuñu ñu tane parce que buñ ko fàttee ba fàtte ko ñu taxaw ne déet bàyyi leen ni ngeen def ci kilifa la.
usu dañoo dóor a dóor bañ sonn.
Waaw, ay ko def nag moom yooyu sax lañ ci doon xalaat. Ñun ñoom buñ ko ñun politique lañ koy yóbbu ñun ci moom. Ñun ak moom politique la.
Waaw, ñun ñëpp si cadre politique lañu nekk, ñu saaga defuñu dara, ñun dañuy ruubee rek.
Dañ ko yóbbu ci politique tegal ko lu kenn du dindi. Ñun duñ saaga duñ def dara, ñu dañoo noppalu. Bu ko ay goneem fàttee ba fàtte ko nag ñu leen ne kii kilifa la, comme niñ daan defal Jomaay.
Billaay pourtant ñu jamaay ñun def leen ndànk, mooy suñu président ndànk.
Jomaay buñ commencé daan fàtte ñu génn ne ah mooy président, bàyyi leen yi ngeen nekkee, yéen a xamadi, yéen a réew, dem leen ngeen jàngi.
Waaw, moom la ñu xam. Waaw,
Gone day jàngi. Ma ay sut noo mën a jàngate gone Pastef yi doon attaqué waa APR ci toog muy dox,
te ñoom dañuy toog mu toog rek.
ñoom yor téléphone muy dox la,
Ba ma xam lu ma jaaxal mooy dégg naa kenn ki ñamala bi, dégg naa ñamala bi da doon dawal camion, xëy xëy bàyyi ah lii nga dox di téye téléphone topp DG yi.
xëy xëy bàyyi ko. Ah, lii gën a gaaw dawal camion 100 000 par mois wala 200 000 dawal camion yooyu seen salaire ay 100 000 ay 200 000.
Waaw, instant 200.
Yow journée boo xëyee mën nga am 200 000 wala 300 000.
Waaw, ba pare topp DG gën a ah waa DG yaa baax, DG yaa nangam.
Topp DG yi rek koo dem mu 50 000 la ñuy 100 000 la. Waaw, DG sa costume bi ni mu rafetee, sa dàll yi foo ko jëndee, xanaa yow da nga koo commande, dàlli der la lii de jëndee woo ko ngaay ci yooyu lañ nekk di.
Waaye kon keneen ka te sant la boppam Touba, seen tur yi laa bañ a wax.
Waaw,
Keneen ka sant seen bopp Touba te takku naa fumé ya moom daa wax a wax ba xotteeku.
laay ndeysaan jaay ba ma jaay ko téléphone la woon
Ah, dana jaay téléphone.
ca Touba marché Ocass, yor as place Waaw, lii ñëw mënu ko fa tegg topp 50 000 ak 100 000, mu ne ko amoo ful la de.
Ak seen place. Seen jigéen tamit muuru.
Ak ka nangoo dëkk Taïf. Kare moom Taïf la dëkk.
Ko dégg naa ne daa bëgg nekk maire Taïf.
Maire ba loolu de la wax.
Ay waay waay waay, ay man naa waay waay.
Maa ngi xool waa ba fa sëñ Mbàkke soxna loo nekkee de moom. Taïf gépp, Taïf gépp maa ngi ko woon nañ ci di xëy ci lu baax di te gëm naa ne ba tey looloo fa nekk. Man nag maa ngi xool ba xam sëñ Mbàkke soxna loo sama sëriñ ba.
Sëriñ Alaaj Bougane Gueye Dany mu baax mi.
Waaw, sëriñu Alaaj Bougane Gueye Dany mu baax mi, damaa ba mu fay nekkee de moom Taïf gépp lu baax lañ bëgg di ci xëy di ci gont. Bañ joxee sëñ Fallou ba sëñ Fallou dem ba commencé jëm mag, doomi sëñ Mbàkke Mohamed ji mbaytin lañ jox. Ba tey jii moo fa nekk. Léegi nag benn waay jóg naag grand boubam boo xam ne fii la koy toll, fu ñëwee salaamaaleykum moom lay cëppoo. Neen daa bëgg a nekk maire ba. Maa ngi xool waa Taïf ba xam.
Non, man Ah.
dama waxoon ne maa ngi xool Sénégal. Te législatif ya ba xam fu ñu jëm. Tey jii maa ngi xool Taïf.
Ah, man maa ngi xool Taïf ba xam Taïf moom
ba xam fu ñu jëm. Waaye Taïf bu doon la ma xam ci ñoom dara soppiku ci.
Ah.
Normalement kii.
Non, man dama ba pare xam li garaaw faal.
Wuru faa doon sax
Waa ñooñu nu ñu mën a toogee xalaat, ah waaye bu leen neexee nag.
Ah ba Dëkk bu Bilal Diatta Dëkk bu Bilal Diatta nekk maire.
Ay boo xoolee bëgg dem li Bilal Diatta gis naa mu toog di baalu àq. Nekk maire.
Kenn ku ne mën nga faa nekk maire.
Ku ne mën nga fa nekk maire.
Bilal Diatta Xëy bis waa Kër Massar Sud def ko maire.
Bilal Diatta. Waaw.
Mais ay surtout dëkk boobu ku ne mën nga fa nekk maire.
Ah, ay nun, ay nun, ay waay, lii ku koy wax.
Moo tax ñaanal naa ko de. Li muy def lu li mu def sax rëyut, parce que Bilal Diatta ngi xeex du lu rëy.
Loo ko ñaanal? Waaw, moom loolu la xam.
Rëyul.
Loolu la xam.
Parce que loolu la am.
Loolu la am, lu mu am lay joxe. Lu mu am lay joxe.
Bilal Diatta ngi xeex ak goney marchand ambulant yi rëyul. Marchand ambulant yi ña ngi leen di yëkkati, ña ngay xeex ak ñoom, dara nekku ci.
Dëgg la.
Marchand ambulant yi. Lii nii xew dara nekku ci parce que ñoo porté woon projet bi.
Loolay dëgg.
Nit du jaay da cee bokk.
Wuyu ma fii mi xataraay fii, xoolal fii, xoolal image bi ñaaw na. Image bi, xoolal ma lii, ay waa Sénégal yi fii lañ toll. Xoolal kanam gi mu mel ni boxeur noonu.
Ci Yàlla.
Oh là là, quelle honte.
Mais lii la am nag.
Waaye lu mu am lay joxe.
Parce que li mu am la joxe.
Xoolal fii doon na fa arrêt.
Xale bu ndaw la dóor arrêt.
Xale bu ndaw la doon moromu doomam doon.
Xale ba Fayu.
Waaw, est-ce que xale bi xaw ko laal fii tamit?
Waaw, xale ba laal fii.
Xale bi ñoos na ko, xale bi ñoos na ko.
Ah.
Ah, gaa mu ful la.
Mais muus Muus sax boo ko tàncee ci néeg mu ñëw sa kaw.
Ah, tamit. Mu soog li ñaaw na.
Muus boo ko tàncoon ci néeg bëgg koo néewal doole, mais mu ñëw sa kaw.
Mais Fall li mës na am Sénégal, mës na gis image bi ci Sénégal.
Waaye fi mu toll nii lu dagan la ci suñ senkaay yi. Ministre baa ngay xeex, dara nekko ci fi mu ne nii.
Dëgg la.
Nga jékki-jékki rek gis am ministre jékki-jékki si mbubb mi, ñu naan dana dagg seulement bi, non non, nañ ko té, dara nekku ci, comme ni Bilal def. Maire baa ngay xeex, dara nekku ci. PCA baa ngay xeex, dara nekku ci. DG ba dara nekku ci.
Premier ministre baa ngi xeex daa Après ministre dama saaga na noonu moom, nee na ay fumier lan.
Waaw, yooyu dara.
PM bi wax na ko, loolu garaawul.
Xam nga kañ la doo ko nekkoon délit? Bi Abdoulaye jiite réew mi wala Macky Sall.
Yii.
Boobu pour nga gis ñii kenn xeex ci délit la. Kenn wur leen a may jàmm, waaye fi mu ne nii du délit.
Ah, kon lii daal ndam la.
Non, ndam lu rëy la. Parce que projet bi ñaar la.
Ban ak ban, Fall?
Yàq deru nit ak yàqal nit.
Yàq deru nit.
Ak yàqal nit.
Yàq Fall, ñaar yooyu luy différence bi?
Di yàq deru nit mooy li ñoom Ngone Saliou di def ak ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Mansour Diop, la consort la toog teg nit di wax ci moom lu dul dëgg, nga mel ni ku ne ci dëgg.
Yàq ko, yàpp ko.
Yàq ko, yàpp ko. Loolu mooy yàq derub nit. Yàqal nit nag mooy doo ko yéene dara. Ba buy jaay ci mbedd mi sax iñaane nga ko ba boo ko fa fekkee mën ngaa xeex ak moom. Mooy li Bilal Diatta def. Teg nit bët ba tout le temps li mu yor li mu tuut tuut tuut, mën ngaa xeex ak moom, xeebuloo ko. Aïssatou, Bilal Diatta mu yor mairie Kër Massar Sud, am salaire u 600 000, am ay pourcentage.